Xam ngeen ne jamono yi yépp coow yi bari na ak téléphone yi ci mbooleem fu murid yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ngir di leerlu mbirum kii nga xam ne moo nekkoon soxna Sëriñ Béthio Thioune di Aïda Diallo. Mbooleem fu taalibe yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñi ngi jokkook sëriñ si ci biir yoon wi, di jokkook seen mbokki taalibe. Ba loolu àggoon na ci ñu ciy def ay jataay ak i waxtaan ngir saytu mbir moomu. Li ci ëpp nag man lañu ko sarse woon, ma di ci dox, ànd ko ak sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Abdul Xaadir. Ba tey jii ci bëccëg ci la ñu tëj dossier boobu, man cee def point de presse pour leeral taxawaay boobu, ndax gis nañ ni mu itteelee taalibe yi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kenn ku nekk di laaj soxna soosu lan mooy position ci yoonu murit. Ku ne xam na ne nëga ni si daaw yëngu-yëngoom amoon na ci dëkk bi, te fii mu baase ci Ngaabu di kër Sëriñ Béthio Thioune gi mu fi amoon. Ku nekk xam na ne Ngaabu ci banlieue Touba la bokk. Manees naa wax ne sax ab quartier la ci Touba, ndax 1917 la ko Sëriñ Touba sancoon, def ko daaray alxuraan, yabal fi lenn ci njabootam. Te daf daan wax bi mu nekkee njaareem ne Ngaabu dey sama pekk la, lépp lu fa nekk saytaane du ci man dara. Pekk nag, ku ko xamul ci xale yi, mooy mag ñi daanañu am seen kër, ubbi fa benn pantere boo xam ne la ñu gën a fonk, bëgg mu ñoŋ, fa la ñu koy denc. Moo taxoon mu daan wax ne Ngaabu sama pekk la, lépp lu fa nekk saytaane du ci man dara. Pekk boobu nag, loolu dañu koy bàyyi xel saa su nekk ci biir yoonu murit. Ba kii di Sëriñ Saalihu, yal na Yàlla yokk yërmandeem, waxoon na ne Ngaabu bu ma sañoon bis bu set ma dem fa, te bu ñépp xamoon la ma fa xam daañu ko gën a fonk. Ba tax na ñaari vent yi ñu gis muy godoron boobu ko wër, fonk gu Sëriñ Saalihu fonkoon Ngaabu moo taxoon mu def ko fa. Doomi Sëriñ Tuubaa yi yépp it fonk ko, jox ko cër. Ñenn ñi dëkk fa ba nun ñii di wax ak yéen, suñu waajur fa la gane àdduna ci ndigalul Sëriñ Tuubaa. Kon dëkk la boo xam ne mook Touba ñooy am benn atte. Lu ñu sëñu la def Touba, kenn du ko fa def. Ci loolu nag, ñu am tuuti lu ñu bëgg a leeral mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu xam ne sëriñ si ci yoon wi di kilifa yoon wi, tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Muntaxa, déclaration daaw ñépp dégg nañ ko. Te boobaak léegi kenn déggul mu wax ne deltu na ci ginnaaw, gisuñu mu jëf lu waroog loola. Kon waxi daawam mooy waxi renam. Te képp koo xam ne Sëriñ Béthio Thioune jaboote na la, ku ne xam ne ne Sëriñ Béthio cër bi mu amoon, Sëriñ Saalihu moo ko ko defaloon. Te samp Sëriñ Saalihu, képp ku bokk ci Xaadimu Rasuul, boo ñëwee da nga koy gën a dëgëral, waaye doo ca wàññi dara. Sampub Sëriñ Saalihu, fu ngeen fekk njabootu Sëriñ Touba, la leen ca war mooy suuxat ak màndal ba mu bañ a lax, bañ a gooy. Kon bu ñu sañoon njaboot googu nekk benn, bi ñu nekkee ak Seex Béthio ba mu làqu, li gënaloon kilifa yi mooy njaboot gi, góor ak jigéen, ñépp àndandoo nekk benn, dox ci doxinu yoon wi. Doxinu yoon wi nag mooy ku mag nañu la jiital ak kër goo mën a nekk. Ci kaw it nga nekk góor, ñu jiital la ca kër googa. Njabootu Sëriñ Béthio Thioune nag, ku ne xam na ne Sëriñ Saalihu moo taxawaloon Seex Béthio, jox ko cër bi mu ko jox ba mbooloo mi ànd ak moom. Kon loolu amul kenn ku cay wàññi dara ci njabootu Sëriñ Touba. Léegi nag foofu dañuy xalaat ne ginnaaw bu xalif général des mourides jàllee, Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu mooy ki fi nekkal Sëriñ Saalihu. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te may ko wér. Muy koo xam ne ñépp xam nañ njubam, Ñépp xam nañ ak sellam, ñépp xam nañ ak bëggam Sëriñ Touba ak yoon wi nu mu ko ñore. Ba tax na baatam ak waxam mook jëfam ñooy dëppoo. Moom nag jokkalante nañ ay kàddu ci bëccëg ci teewaayu Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir. Mu leeral ne bi ma ko waxee ne ko taalibey murit yi day dañuy laaj mbirum soxna soosu ak ci màggalu Tuubaa gi ak yëngu-yëngu yi mu daan def ak lan moo ci sa gis-gis. Mu wax ne moom amul benn gis-gis bu dul bu gis-gisu Sëriñ Muhammadul Muntaxa. Li Sëriñ Muhammadul Muntaxa gisoon wax ko ko, digal ko ko, ne ko kii nga xam ne mooy Sëriñ Saalihu Cuun mooy góor, moom na jiitu jigéen ñi topp ci ak ndaw ñeeg gone yi. Ndax Sëriñ Saalihu Cuun mooy doomi Sëñ Béthio ju mag, nekk góor, kon kooku moo war a jiite mbooloo ma di sosi nag ci njabootuk Sëriñ Tuubaa gi. Te kii seen jëwriñ mooy Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu, ndax moo fi nekkal Sëriñ Saalihu. Te Sëriñ Muhammadul Muntaxa itam loola la mën a séq ak ñoom. Léegi nag bi nga xamee ne soxna si sëriñ bi digaloon na ko loolu, moom Aïda Diallo leeraloon ko ne ko na nga topp ci ginnaaw Saalihu Cuun, mbooloo mi yépp nekk benn, ñuy ànd di siyaare si seen jëwriñ. Moom li ñu ma leeral mooy ndigal yooyu ñu ko jox yépp bu jógee ci Sëriñ Muntaxa, jóge ci Sëriñ Seexum Sëñ Saalihu, Sëriñ Saalihu Cuun moom ndigal lañ ko jox jëfe na ko te nangu na ko, nangu naa wee ndigal, nangu naa sosi ci kër gi. Waaye kii di Aïda Diallo, ndigal li nga xam ne moom la ñu ko joxoon daaw ci ndigalul Sëriñ Muhammadul Muntaxa, ndigal loolee ba fii ñu toll tey yëguñ lum ca jëfe. Sëriñ Seexum Sëriñ Saalihu itam la mu ko digaloon yëgul lenn lum ca jëfe. Kon nag dafay jaadu ñu leeral adduna bi yépp, leeral fépp fu taaliba murit nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu xam lan mooy position kilifa diine yi jiite yoon wi ngank ko. Loola mooy ki ñu mën a séqal yoon wi, mën a séq ak moom digal ak tere, mooy ki nangoo doon ab taalibe, nangoo jëfandikoo digle ak tere. Ñu di leen xamal ne nag kon ñoom ñaar ñoo séq kër Sëñ Béthio, te ndigal li mooy na Sëriñ Saalihu Cuun jiitu, njaboot gi topp ci, ñu ànd ñëw liggéeyal Sëriñ Touba. Loolu nag kon ñu xamal leen ne ndigal li ñu joxoon Aïda Diallo moom jëfewu ko. Kon Sëriñ Saalihu Cuun moom lañ yëg ne lañ ko digaloon mi ngi ci biir ndigal loolu. Ndigal nag saa yu génne ci am murit dara desatu ci, ndax ko bokk ci yoon wi yaara la ci bàyyi, ñu digal la nga def, ñu tere la nga bàyyi. Kon nag képp koo xam ne dangaa xemmeem alalam ak koo mën a doon, muy nag ya muy dajale wala xaalis ba, mu wóor la ne li la Sëriñ Touba cërale ci boppam xeeb nga ko, wala nga xiif xiif buy tax nga dem di ko fa sàkku, na la wóor ne alal joo xam ne ji borom lu mu bari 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 wéewul ndigalul Sëriñ Touba, bu nekkee ci biir yoonu murit, na leen wóor ne alal joojee Sëriñ Touba seexlu na ko. Képp koo xam ne nag xeeb nga li la sëriñ bi defal ba nga di ko yóotu, wala bu ñu la ko yëtee nga làq ci sa wanag, na la wóor ne foofee Sëriñ Touba jaar waroo nga ak moom ak jublu. Loolu na leer ci kanam ñépp. Kon nag lii bokk na ci li ñu bëggoon a tënk. Ñaareelu point bi mooy kër ga Sëriñ Béthio Thioune am ngaabu. Kër googa mënuñu ne màggalu Touba ay gan du fa dal, ndax kër yépp ba ci mbedd yi ay gan dañu fay dal. Waaye nañu xam ne tere nañ ko lépp lu xeetu ci yëngu ci ngaabu boobu, ndax mook Touba ñoo yem àtte ak li wër kër ga, wala ñu di fa baas, wala ñu di fa def yenn activité yoo xam ne jotoon nañ ko faa yëngal daaw. Ren ji interdit nañ leen ko, ñu bañ ko faa def, ak bépp yëngu-yëngu ak benn manifestation bu ñu fa war a def tere nañ leen ko ci ndigalul kilifa yépp. Te it benn baas wala buy rassembler mbooloo tere nañ leen ko fa. Ku nekk ci biir këram nag, loolu dañ koy jàppe ne gan gu doxoon ba yem ca kër ga war faa dugg seelu fa ab taw wala ngelaw, loolu lañ koy jàppe. Màggal gi soxlawuñ ci lu dul jàng alquran ak xasida, xasida yi Xaadimu Rasul yi nga xam ne dara génn ci Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu la sëriñ bi dégle.